Def muy góor di jigéen, bu la mënul utiliser, mënta jariñoo la, doo jàll. Ñi ko nangu nag dana jàll ak ñoom. Gis nga liñ war a wax mooy, gis nga lay ananas day doxaan bu lay dégg naa ko, du jeex, du jeex, du xaaj ak ñeneen ak ñeneen. Lay ananas defalul kenn ci merci ku mu àndal. Aziz dafa àndoon ak lay ananas ci ngor, ànd ak moom ci dignité, ànd ak moom ci personnalité, di protéger nag ay doomam ci ngor ba dee. Ñoo ñooy ay jaam, ñoo ñoo yées, ñooñu ñooy ñooy ñàkk ngor. Te Sénégal na ngor amu fa. Xam nga lu fa am? Xaalis lañu gëm. Sénégal xaalis lañu gëm de. Dangay ànd ak nit ji ko ngor, balaa xolam di sedd mu ji la musiba. Loolu mooy Sénégal. Ñun looloo ñu tardeel. Ñun elio ñu xool ne kii suñu moroomu sénégalais la, daa war a dem ñu puus ko mu tàkk. Déedéet, bu sobi diw tàkkee dañuy xool nun la faye. Loolooy Sénégal. Aziz nag dafa tolloon ci tàkk. Lay ananas dafa am baat bu Aziz wax: lay ananas rëcc naa la, yow dootoo tàkk, dootul tàkkati nag. Moo tax mu fay Aziz, ndax doo ko wër. Lay ananas lobee nekk ci ginnaawam. Moo tax ñu xool biddiw Aziz, tër ko, rendi ko, toroxal ko, torturé ko. Danoo bon, yées. Lay ananas góor jigéen la. Li ngeen bañ a wax, da ngeen koy ubbi ca kaw, nodd ko, kabar ko. Góor jigéen la. Man maa leen wax loolu. Toot la ku def analyse torturé mooy am PTD, di exploité xale yi, di exploité mag ñi, di torturer nit ñi. Kookoy lay ananas. Nit ku bon, nit ku yées, nit ku soxor, nit ku iñaan. Ngeen baal ma nag, man toujours bu ma xëyee dama leen di topp, bu ngeen ma rëccee dama leen kojji fële. Mais fii li ngeen nekk yéen mooy dëgg, sax leen ci. Ndéygay nag moom màggatum kooba la baraajoo, mu ràcc ay tànkam fu ne, ubbi ko fu ne, perte ba dëkk perteen, nekk nag grande dame perteen. Moom ñim doon àndal ñëpp romb nan ko. Njole taal avancé na, keneen na keneen avancé na, mais na arrêté yii muy def. Manquant la kunkan karan. Boo ko gisee muy fugg duulkat international moo ko tax a tardé ak foofu. Man maa wax lii, man ba leneen ñëw. Ngeen baal ma nag, man lébu piir laa, man damay sot.
Baal nañ la.
Waa.
Baal nañ la lépp. Macha Allah, yow nit ku baax nga.
Maa ngi Jégalu ah.
Nit ku baax nga. Baye Fall, may ma tuuti rek ma am lu ma dugal.
Ami Ami jo.
Baye Fall, may ma tuuti rek ma am lu ma dugal.
Damay tàggatoo Damay tàggatoo.
Baye Fall, déglu nañ la quoi, vraiment ndaw si déglu nañ ko.
El Hadj Fall, tu as quitté en Amérique?
Ouais, tu as vu, non. J'entraîne parler mon frère.
Avec ton frère.
Ouais.
Ah, ok.
Xanaa El Hadj Fall bi leer na.
Waaw, lii de confirmation.
Baye Fall, ah, kii moom laa fekk ci fii quoi, suma xarit la.
El Hadj Fall, tu as quitté l'Amérique?
Oui, j'ai quitté là-bas depuis hier là. Kii suma xarit la, France fii la nekk. Moom moo ma jël si woon démb ci motom, ci otom quoi, mais su ngeen bëggoon mun naa leen ko won, mais moom Mais nee na moom bëggul TikTok quoi, parce que famille dañ ko koy aaye.
Ouais, c'est bien. Et là-bas, c'est bon.
Mais gars yi, bu leen tëj ndey sama micro.
Et là-bas, c'est bon.
Oui, là-bas c'est bon, ça fait longtemps, mon frère.
Ami, bul tëj sama micro ah, j'aime pas ça.
Oui, c'est bon.
Mun naa wax, mun naa wax.
Baye Fall, no coupé wuñ sa micro, xam naa dañoo yënguwul rek. Daa tombé maa ngi wax, tombé am ku may woo quoi.
Loolu moo tax.
Voilà, léegi li ma war a wax, am nga lan la, c'est une minute.
Waaw.
Mooy jo, dama lay tàggu, tàggu ami, tàggu ñëpp, bu kenn jooy. Barki Allah ji Fall, bu ngeen ma déglu, xoolal, mooy dee naa, rey nañ ma, mais maa ngi dëggal sama bopp. Ndaw si bi génn sànq, li mu wax, je le confirme. Man maa ko bëggoon wax rek, man maay suur rek. You know, laay xam na, man xam naa. Du ma ngaaka
Baye Fall, lu la dal ñu boole la oo police Norvège.
You know,
Lu la dal ñu woo police Norvège joxe seen photo.
non, dama leen di Non, Betty, wuyu ma, suma sœur nga, suma xarit nga, yow xam nga rek, ñëpp xam ne sama xarit nga, sama gaayen nga. Xam naa bu ma dee suba nga jooy, mais dama leen di wax ne bu ngeen ma déggul 2 fan, you know, li ma war a def, def naa ko. Ndaw si lu mu wax dëgg la, laay xam na, man xam naa, moo ma attaqué, man na ma attaqué ko. Ceinture bi noo ko lijjanti, you know, noo ko lijjanti ak jabaram. You know, je connais tout ce qui se passe, mais gor la quoi. You know, Yàlla moo ñu wax ñu suturaal nit, moo tax ñu koy suturaal. Kon grand, yaa ngi may dégg, non? Wala pare naa pour dee, barke Alaaji Fallu Mbàkke. Wax naa booy yow.
Bàyyil mu seet, Baye Fall.
Booy yi fanaan sama kër tey, nee naa bu ñu ku fi ñëw ma kat ndeyam, kenn dootul ñëw, kenn dootul ñëw. Nee naa man ñeme naa sama bopp. Jo, bu ngeen ma déggatul, ambassadeur, góor Yàlla, ami, Betty.
Waaw.
You know, Freeman, yéen ñëpp, wala Ousmane pare na pour kattan ndeyam de. Ok, I don't give a fuck. No, bu leen ma déglu, jarul ngeen may woo. You know, sama bët, xool sama bëtu suuf bi mu ngi raf. Barki Alxuraan, xam naa ne problème day am. Man xam naa loolu, je suis prêt.
Billahi way xola yow bu la romb viw na viw bi fort, barki Alxuraanu Karim, ñu woote Norvège joxe photo, loxo bu la laal ñu woote Norvège.
Waaw, léegi dama leen di ñaan, dama pare man.
Baye Fall.
You know, sama bët mu ngi raf ci suuf.
Baye Fall.
Bëtu gauche.
Léegi Baye Fall, Baye Fall, léegi Baye Fall, wax nga ba pare, léegi déglu ma rek ma am lu ma la wax.
Yeah, my brother Joe, I love you, brother.
Ok, léegi déglu ma, ma am lu ma la. Baye Fall, gis nga, ma wax la benn affaire pour nga mën koo dégg. Luy ñuul ci we, nit du la ko def. Ci dugg ci live yi nga dugg, xam nga lenn rek mën nañ ko ci yow, mën nañ jël sa photo di ko taaf fu nekk. Loolu ñoom ñoo xam quoi. Mais déglu fii li ma lay wax bu baax a baax. Baye Fall, nekkuloo Afrique de, yaa ngi Europe bro. Nekkuloo Afrique, Europe nga nekk. Xam nga loolu bu baax a baax a baax. Kenn du la def dara. Waaw, yow da amal jàmm, yow kenn du la def dara bro. Yow kenn du la def dara, Baye Fall. Bilaa wallahi taalaay, kenn du la def dara. Xamal loolu bu baax a baax a baax. Bu ragal, bu ragal, bul am lenn looy tiit, ah, bul am lenn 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 looy tiit. Ko
I get, you know, sorry. No good.
Kooku mënul dara ci yow.
Baye Fall, su fekkee ne danga jot ay demal police nga def sa police report, Nga teg.
Ambassadeur, après wool Baye Fall suuf waay, dégg nga?
Baye Fall, soo jotee menace, demal police def report.
You know,
pour en cas boo fi waree rey Police duñ la
ok Betty. Betty.
Na de woo ko.
Xam nga Baye Fall am na numéro boo xam ne am na waa joo xam ne jox na ko ambassadeur, nee na muy déggante ak moom.
quoi.
Xam nga Baye Fall démb heure bu mu yéeg ci live bi around 4 o'clock, mu yéeg am lu mu yëg di wax di jooy, parce que Baye Fall am na lu mu jot, te Baye Fall am na wax yu mu fi wax tey musul ko fi nangoo wax. Xam ngeen loolu, n'est-ce pas? Te gis nga ko fi mujjee yéeg nii dafa confirmer leen ci waxi Baye Fall quoi. Mais nag xam ne kooku mënul xool, kooku mënul dara si Baye Fall, du ko def dara.
Salaamaaleykum, jo baal ma.
Du ko def dara.
Mi wax.
Waaw.
Allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum, baal leen ma. Man mi wax, man dunduma showbiz, gëwma showbiz, damay topp kaawu Aziz Dabala ci seeni wax.
Merci.
Laa déglu, déglul ma wax la rek. Gis nga nit fii, bu nit dofee, bu wax dofee, nopp yi koy dégg war a nekk nit. Te ñun ay nit lañu, danoo jur ay doom. Dégg nga, ñun dañu jur doom. Yaay ju ne boo sañoon kenn du laal sa rak, kenn du laal sa mag, wala waxantuma laak nag di rey sa doom. Ndax yaayu Aziz Dabala jee fee mu toog sonn, ku ko yërëmatul waroo koo reyal doomam jii di foraatu di ko indil, bu dëgg dee dëgg.
Wallaay ndeysaan.
Waaye dafa am nit ñoo xam ne bu ñuy liggéey ak yow dañu xamul ne moom lay ananas la xaw ma, moom dafa xoolu rek, waaye Aziz a ko taal. Dafa am nit ñoo xam ne buñ ànd ak yow ci seen biddéew ngay tàkkee. Lay ananas di ànd ak Aziz di ko liggéeyloo ay at, ndax ay affaire Aziz boo ko dégloo da ngay dégg mu naan fecculoo na ma 3 at bàyyi ma fi, liggéeyloo na ma romb ma fi dem. Gis nga xaritam yooyu danoo ñàkk ngor. Ñàkk ngor a ngi tàmbalee ci nga ànd ak sa nawle muy xañ boppam di la jox. Amoo looy def lu dul benn sagaru nit bu nekk ca àll ba, nga xam ne ma nga yor famille am, yor jabaram, yor doomam. Ndax Aziz wax na ko ba nee tukki daa buub ay jabaram jiital ak i mbokkam, door di leen mujjee nag di leen fenqale ci seen biir. Ñoom la alalu àddina tiital. Waaye Aziz mii daa suur démb tey doog a ñëw. Da ngay xool leeram gii xam ne nit ku dëggu la, nit ku am dara sunu borom la. Gis nga nit ñi ni ñuy jug di riposteel Aziz, ni Aziz ay roofu ci ñoom ñu koy waxal, ndax dafa am loo xam ne nag doo ko def nit ki ba pare nag di toog muy sedd. Yàlla du seetaan loolu. Aziz mi mooy dugg ci jëmm nit ñi, yéen ñi takku ba dëgër di support Aziz, di wax dëgg, lépp di feeñ. Lay ananas bu yëgoon dafiy romb Aziz teggi ko fi nag di daw. Xam nga lu tax di nga laal ñëpp mu jig la, waaye am na koo xam ne boo ko laalee mooy sa weeru, mooy sa tasaaroo. Lay ananas na takku de. Yéen bu ngeen tëjoon live bi sax ñeneen ubbi ko di wax, ndax Aziz a soxla dëgg génn, ndax dañ ko doon puus ci loo xamante ne nii du dëgg, mu puus ko fa féeteeg Yàlla. Ndax kiy dem ci bàmmeelu yaayam baayam di ko raay naan fii dinaa fi tëdd, yàgg naa jot menace, nan ko wax te dee. Ñoom ñooñu seen entourage ba xam nañ ne Aziz yàgg naa jot menace. Mais gis nga boo dee jaamu alal, di jaamu xaalis, gëm alalu àdduna, doo def lu dul nit ka lay yëkkati moom ngay detteel. Waaye gis nga ñoom ñëpp groupe boobu bépp nag laa lay wax, muy kanu jox mujjee xaritu Aziz bi ne da koo tuddee doom ñu jox ko saal ba, kookoo yées gu bëgg tëgg, kookoo gën a bon, kooku moom du xarit, du àndandoo, du soppe. Gis nga doomam jooju mu tuddee Aziz, bu ma ko mënoon a effacé dama koy effacé, ndax naa fiq la, intérêt la ca gisoon moo tax mu tuddee ko ko. Waaye gisatul intérêt ci Aziz, gis ko ko ëppale, muy xeex Aziz, di ndaw ruut ci suuf, di nettali fii, di duul fee, di duul fële. Sénégal dafa doy waar. Alalu àdduna dafa tax ñu mën a duul, alalu àdduna dafa tax ñu mën a fen, alalu àdduna day tax ñuy maxar yépp seen moroomu góor. Moom moomu ñu jox saal ba, lan la séq ak nit ki? Lan la séq ak nit ki? Kaay nag ma xamal la ñaar. Gis nga boo dee gor di bañ yenn yi, am na koo xam ne yaa ngi ànd ak moom daa goree di day nangu yenn yi. Te nag fii góor jigéen dafee bari. Sénégal góor jigéen dafee bari. Da ngay gis ku solu ba jekk nga ni kii góor la, boo ko ubbee tàdduwaa gën a yaatu pollu. Na ma Yàlla baal te jéggal ma. Ndax lan? Alalu àdduna bon yées. Man mën naa accepter ngay góor, xolal sàcc sax ma gënal góor jigéen. Aziz Dabala mii dañ koo proposé lu mu buggul, mu xam li ci seen ginnaaw moo tax ñu faagaagal ko. Waaye du kaay feccal ma ma feccal la, kaay fay ma ma fay la. Leneen lan ko tegal mu bañ koo laal.
Moo tax ñu rendi ko, ndax gaa yi moom boo xamee li ci seen biir ñu saccagé la. Bon yées loolooy dox Sénégal, mafia bu yées boobu bon boobu moo am Sénégal. Nan waxante dëgg, yàq nañ sunu doom yépp, ah, di leen proposer alalu àdduna. Yow mën ngaa juddu amagoo 40 at, bëgg a dajale étage, bëgg a rangale oto. Waaye ñun lan nit da ngay liggéey, nit da ngay tedd, nit da ngay dundee sa ngor. Waaye ngor a fi amatul. Xale yi léegi ku juddu ne damay dawale oto, ku juddu ne damay yor kër. Waa Nabou Leye fu mu toj bay dawal oto? Aziz mi ko jiitu ci aar amul oto, gore ba dee. Kon fam jaar ba am oto, falan ko jaarale ba mu ànd ak groupe bii def li mu def. Ñeneen ñi nañu génn, xam nañ li xew, na leen police ñu xati teg leen ci taabal ji. Man Azula boo nag moom waxuma ay waxam, ndax waccax waccaxam bu nee xaritu lay ananas la, nga xam ne ñoo bokk mbuus. Nan arrêté, nan arrêté. Ndeye Gueye moom li ko tax a perte ñëpp xam nañ ko, nekk ci aar bi di ruuta mbale, di duulaale, di jaxase ba nit ñi xam ko, sànni ko fa, mu dem ca mbër ya, dem ca mbër ya na xale boobu la tax mu teg ko fa, moo ko xam de, moo yey daw nag. Ndax xam nga lu gën a bon, bërki démboo njaay ak démb ay mbiram a ngi fii tegee ci taabal ji. Xale boobu dugg ci moom daa gëlëm ba dugg ci moom, na arrêté. Moom màggatum kooba kabasa yàgg, déggoo ma de, yàgg dëkk yàggeen perte. Ñoom umu saw ñëpp am nañ classe, ñii am nañ ci luñ jàpp, moom du am ci dara lum jàpp. Bu tayee day ñaan fii, suba ñu may ko fële, gannaaw suba ñu may ko fële. Te bu yà moytul nag, kaay ma wax la, xam nga ci lan lay mujj? Réew bu perte la ci lal basang toog di yalwaan. Ndax deewu Aziz Dabala gi, ku ci génnul wax dëgg gi, Aziz ay génn Dakar sa ndey, ngeen baal ma ci saaga yi. Aziz ay génn de. Ñun ñii di waxal Aziz, man billahi wallahi wa taalaay xaw ma Aziz nii dadaa nii deev, xaw ma ko, mais daf maa metti. Ndax lii ku ko defoon sama rakk du ma neex, ku ko defoon sama doom du ma neex, waxuma la dara, xaj bi ci mbedd mi sax ku ko torturé nii du ma neex. Nga tiim nit acharné ci moom li la metti, jam koo jama jam ba mu sedd. Waa léegi ñun ban Sénégal la ne? Way ak fecc fo caaxaan, ah waa jarul rey nit, jarul yóbbu bakkan. Ñoo xam ne duñ tuub lay ananas ban année la moom ak sunuy maamaati maam nekk ci aar du doyal di torturer xale yi. Góor jigéen la, nan ko nodd ca kaw na ñépp xam ne góor jigéen la, lobee ne ci ginnaawam góor jigéen. Na arrêté, ngeen baal ma nag, maa ngi wàcc, jéggal leen ma bu baax.
Waa Mia, yow léegi yow foog ñu utal la kër, utal la néeg si kër gi.
Soxna si.
Nga ñëw di toog.
Baal leen ma rek Ndax lii daf maa
Yow
Betty bàyyi Mia
métti.
foog nga am fi néeg.
Betty bàyyi Mia. Mia, man fi nga daanelee foofu laa yëkkatee. Xam nga danga ne Aziz Dabala dafa am luñ ko proposé mu bañ.
Waaw.
Man loolu laa gëm. Parce que Azou Lobo dafa wax ne seen problème bu njëkk du problème mu passeport.
Mooy dëgg. Eh, ba pare daa dee ni ki yor problème bi mi ngi biir Sénégal di lëmbe. Waa léegi da dul teg carte sur table.
Thank you.
Kun rayoon sa mbokk di nga wax.
Thank you.
Bu noon bu doon rakkam la nu rey, moom dana nodd moom li mu xam na bàyyi duulaale yi.
Thank you. Thank you. Aziz Lobo waxam boobu rek soo ko dégloo rek confirmer li nga wax.
Gis nga wax bu dofee nopp ya koy dégg war a nekk nit de.
Problème bu njëkk du passeport kon lan la?
Loolu
Wax bu dofee nopp ya koy dégg war a dégg nit.
loolu moo tax ñu andi première waxu changer affaire bi contraire, naan Aziz daa am nu mu meloon, ñu bëgg ko see génnee. Ñoom daa am luñ ko proposé
Dañuy duul commencement.
Loolu du
Man
mu bañ.
dëgg.
commencement ban ne Aziz kan ko ba ko jam dani Aziz dafa am lu mu doon dund, Nabou Leye bëgg ko cee génn laa ne dañuy duul fii Sénégal kon fi rey sosal la góor jigéen. Aziz mi ko xool xam ne góor yàlla tigi la. Buy dox doxinu góor lay dox, ñiy waccax waccaxe ka jëf-jëfi kanaara mi ñi ngi ci digg dëkk bi. Laay ananas photo boobu ma gis ñu ràcc ko ci réseaux sociaux yi, mu takk rastaam yooyu fu ne mu takk fay jaaro, koo koy juutukat bi na keleer, koo koy wangeejukat bi, te kum jàpp dana la juutuloo nag, ndax ñi fa jot a jaar ñëpp amul ñu ci juutu nag. Nëpp nëppal bii lan la? Nan bàyyi duulaale yi te wax dëgg.
Ba pare Ba pare Mia, may ma de, baal ma tuuti. Baye Fall démb, man depuis si suba maa ngi bëgg a dugg. Waxam yi mu doon wax démb bay jooy, man démb live bi laa teg noonu laa continuer nelaw ba fajar. Baye Fall jooy yi muy jooy, xam nga lan la?
Barke Seydina Muhammad.
Baye Fall li mu xam dafa bari. Baye Fall bu dee xam na 100% sax.
Waa kay gis nga Baye Fall mii.
Baye Fall waxul sax 1%. Looloo ko naqari nag.
Déggoo ma de.
Te ñi doon ànd ak moom.
Man nag Baye Fall mii dama ni maa ngi koy ñaanal yàlla ci màggu yàlla mbaaxu Seex Mamad Fadal, ci màggu yàlla barkeb Alaaji Fàllu Mbàkke, yàlla na toog fii ba lépp lu mu bëgg a def mu def ko. Te laay ananas yàlla nañ ko buub Dakar ndayam ci kaso bi, bu dee moo ruutale xale yi ba lii lépp xew. Dama ne kii yàlla na ko yàlla weer.
Amiin.
Ni ngay génnee bëccëg mu leer naññ ni jant ne fang, yàlla na ne fang ni noonu. Te sax leer na nag, leer na de.
Leer na de, may ma tuuti. Waaw kay, may ma. Lu tax ma ne leer na? Baye Fall démb dafa jooy. Li mu jooy mooy ñoom ñoo nekk fa ñu nekk, ñoom ñoo fa nekk. Te Baye Fall mu ngi doon ànd ak moom. Te Baye Fall xam na lu bari ci moom. Waaye peut-être xamul ko woon affaire rey. Mais le fait que mu xam lu bari
jot na menace de, ndax dégg naa ko léegi, jot na menace.
Parce que Baye Fall tey su waxee ñu ne ko complice nga.
Ma
su waxee seen waa dëkk dinañ ko ne yéen a daan ànd ak complice Looloo ko naqari nag, mu bëgg a wax mënta wax.
gis nga fii ku bañ a wax
Looloo tax démb muy sox soxal Zo pour Zo wax, parce que Baye Fall doful. Bu Zo waxee rek xam na ne Zo xam na. Te moom xam na.
Gis nga Zo mii, barke Seydina Mohamed, ba mu tàmbalee di wax ba tey Zo laay topp. Moom sëñ Fallou.
Thank you.
Te Fallou, dama la bëgg a xamal ne la ku tudd Fallou rus naa fenal ku Yàlla bind. Kii li muy wax ci dëgg gu wér la ko teg. Gis nga man góoma ku dul Cheikh Mamadou Fadal. Fallou mii ay waxam dama koo gëm, téye ko. Déggoo ma de. Ba pare respecté ko ndax li muy wax du ci dellu gannaaw.
léegi nag fu mu ne nii Merci beaucoup.
Gis nga wax bu dofee nopp ya koy dégg war a nekk nit. Man musuma gis nga lii dafa ma jaral ma rayante ba nu ubbil ma démb, samay doom ñoo ma ubbil lii, ndax démb laa leen mësa woo, dama leen daan déglu rek di tàppate. Xaw ma nu ñuy duggee, mais dama guux lii ba koo yulli parce que lii dafa ñaaw. Jeune talent yi ci suuf di bëgg a yéeg, proposé, dañ leen di proposé taat. Gis nga PDD mooy laay ananas, mooy PDD mu Amérique na mu tëddee ñoom gis seen bi bër riita mbale leen yàq seen life, mooy laay ananas. Maa la ko wax man, ndax man kaa yëpp laay topp, maa ngi ci réseaux sociaux yi di déglu. Du ma yëg katub live, du ma def live. C'est la première fois, billahi, seen live bi
yow kañ léegi foog nga yéeg, yow da ngay yéeg.
Mais dama leen a bëgg a xamal ni leen Sénégal dafa bëri ay PDD, dañ lay digal dara ci taabal ji, tëdde la, yàq sa live, teppi say taat. Boo dee xale nag, gëm àdduna, gëm sañse, gëm showbiz, gëm tur, topp ci. Boo gëmee Yàlla nag, di julli, di wérd, ñu bloqué la ne xam na sun lug, xam na li ñuy dund, kii il faut que ñu sàkkal ko pexe. Lii moo xew Sénégal. Te nag du laay ananas kese de, ponkal yaa ngi ci kaw. Sénégal moom genn wàll gépp jaay nañ seen ngor. Ndax lan? Oto bu rafet, étage, déggoo ma de, dégg nga, kër gu rafet, iPhone 5, lii fa xew. Lii moo xew.
Kër amuñu kër bi, amuñu benn kër, ay appartement la ñuy luye, amuñu kër.
amuñu Personnalité. Waaye gis nga nit booy dee sax desal ak sa ngor. Kii daa des ngorong ba dee. Waa Nabou Leye fan la jëlee, fan la war a jëlee njëgu oto? Fu mu toj, fan la dëbb? Nan leen ko xoolaat, ña koy financé ci suuf ñoo ko reyloo Aziz. Na leer, na carte gi leer. Te nag seen consort googu, ñetti jigéen ñooñ ci des, nan génn wax seen soxla. Dafa des de, nanu génn ñoom yullee ko ak seen góor. Seen góor moom xawma Balla Njaay la, xawma Moodu Njaay, ñuy duulaale noonu di fen, rey ñu ndeyam ji nii ci erreur. Ah, fi mu ne ndeyam jaa ngi bëgg a dee, namu doomam ji, xamut nu muy def te mënuñu koo indiwaat. Waaye nag gis nga esprit Aziz bi ci kaw air bi mooy dugg sama classe gi, di dugg keneen naan ko duggal wax ma ndax saf nga làmmiñ. Man dama dalawle, dama koy wax ba mu saf. Kenn moomu ma, kenn fayu ma, li ma am maa koy ñaqal sama bopp. Faalewu ma kii konk, déggoo ma de, yoruma dërëm nag, mais gëm naa Yàlla, gëm yonent bi, gëm Cheikh Mamadou Fadal. Baye Fall mii di Baye Fall, man Baye Fall laa. Yàgg gëm Yàlla, man lébu piir laa. Barke Seydina Mohamed, ragaluma ña dërëm. Bu dee jotee naa ko dee ci ngor, mais di duulaale, di fenaale, di dajale nit ki dee ba pare ngeen bëgg a yàq deram bi pour la la. Moom kay buy dund góor jigéenam na ko dund. Man dégg naa ay ceinture, moom lay ananas, xam nga ne bu yoree ceinture ñu ngi koy juutal, di ko takk, di ko wëlbati, di ko aj, di ko aj. Moom ndax du takk fer nu duulaale noonu. Ngeen baal ma nag ci jég maa
Man daal li ma gëm ba gëm ba gëm, man sama gëm-gëm la de, mooy seen problème bu jëkk dëgg la, du affaire passeport.
Man dama xalaat ne affaire góor jigéen yooyu la proposé.
Bu la ko tegalee nga lànk ñu rendi la.
Léegi may ma mu bañ ba pare. Baay Faal, Baay Faal, barki Sëriñ Tuuba, bu dul woon ku gore am sutura, kon Baay Faal yi yebbeeku na ba jeex. Baay Faal mi li nekk ci boppam bi ci waaji ko waxoon.
Baye Fall dana waxaat, gis nga menace yi mu jot, dana waxaat.
Looloo ko naqari ñëw de.
Ba
Baay Faal looloo ko naqari muy jooy parce que mu ngi bëgg a wax, mu ngi bëgg a puus zo zo waxal, zo waxal, zo.
Xam nga dañu woon dane woon Dañu woon démb bu ma tuddee dinaa wax li ma
Xam na ne xam na, waaye zo du mën a wax.
Dañu woon bu ko tuddee wax bi dana
Léegi soxna yi, wax leen, wax leen, wax leen ba doyal. Maa ngi wàcc tapoter leen, dégg nga soxna yi, maa ngi
Gore complice moo tax Baay Faal di jooy. Baay Faal li muy jooy, xam nga lan la? Li nekk ci làmmiñ bi mu bëgg génn te mënta génn.
Ngeen may
Loolu mooy problème ba pare. Xaaral de.
Mu ngeen may kii la gara la raga.
Ami, may ma tuuti.
Wàcce leen ma, wàcce leen ma, baal leen ma ngeen wàcce ma.
May ma ma yeggale.
May wàcce.
Gaay.
Ok, man dama am problème bu ma am, lu ma am ak le direct laay.
Waaw, d'accord.
Donc c'est un peu personnel, ça n'a rien à voir ak Aziz Dabala.
Waaw, non.
Léegi nag nit ki defe naa ak moom, ça ne veut pas dire que dañuy wax ci moom lu bon, ma fekk lu bari, xam lu bari, toog na fa wala di appuyer du ma genre boobu.
D'accord.
Tom Fall mu def.
Dama dégg sànq bi ci première bi nga njëkkee dugg, déglu woon naa bi nga ne nga wax ci moom lu kii ak yooyu, après nga ne amatoo numéro, déggatoo ko te ci nit ku baax.
Ba may wax ak yow nii.
Waa kay.
Billahi wallahi taalahi, diggante mag laay ana waxul ma wax nee naa la moom jéem na maa oo sax jotuma envoyé naa.
Wax nga dëgg kay, audio bi kay, ñoom ñi sax dégg nañ ko.
Ba laay naan ma maa ngi jéem a bi oo Binta, benn femme bu ñuy wax Binta, mi ngi may jéem a oo jotul parce que.